أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع ملته بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloo ñun ci seen site alazhartouba.com, seen mbokk Mouhamadul Mourtada Abdul Baqi Massamba moom delsiwaat am yéene ànd ak yéen ci seen téere bi ñuy wooyee Nahju Qadaa'il Haaj. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, wax leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi am yéene yéen salaat jataay bi, tàmbalee ko ci foofu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di waxe ne di wax jëm ci ni ngay teeroo gan ak ni ngay bu la gan dikkalee ni ngay jëflanteeg moom. Mu wax ne: wa akrimil adyaafa bi tarxibi wa bil qira wal bishri wa taqribi. Mu ne wa akrim, teralal, al adyaafa, gan ya, bi tarxibi, ci yaatal, wa bil qira, ak ci berndeel, wal bishri, ak mbégteem xar kanam, wa taqribi, ak jegeel. Nee na gan da bu ñëwee ci yow dafa yeyoo teraanga. Teraanga ji nga koy teranga terale nag, yaa ngi koy defee ci di bëgg a ñëw. Ba ci jiitu mooy nga yaatal ko, won maanaam yaatal ko ci anam yëpp. Yaatal ko mooy bu agsee nga won ko ne ko fii sa kër la, bul ko xatal ci genn wet, ci sa xar kanam, ci li nga am ci alal, ci sa kër, lépp nga yaatal ko ci ba mel ni mi ngi ci këram. Ba tey wa bil qira, ak ci berndeel, mooy nga di ko jox muy jëfandiku ba mu doy sëkk. Wal bishri, ak mbégteem xar kanam, mooy feeñal leeral sa xar kanam. Ba tey ak ci jegeel ko, wa taqrib, ak jegeel, mooy jegeel ko mooy nga ubbil ko sa bopp bu baax a baax, jegeel ko ci sa bopp ci baax a baax. Lépp loo xam ne daal yaa ngi koy yaa doo ko fa ngay àggale sa bopp ci sa alal te nit mën fa àgg, nga àggale ko fa. Mu ne laa tastadiq, bul xat, laa tastadiq, bu mu xat li dayfi, ngir gan nga, al kalkalu min ka, xol ba, min ka, bokk ci yow, maanaam xalbu ko la bëgg a wax wala kalkalu ka. Nee na sab xol bu mu xat ci gan gi, bu mu xat ci gan gi. Fa innahu, ndax naka moom, yarxalu, dana laxas, mooy dana dem, ama qaribin, ginnaaw lu jege. Nee na bu sab xol xat ci gan gi. Xam nga léeg-léeg da ngay ne ci sa kër, léeg-léeg gan ñëw rek, am na ci ñuñ buñ ne fekk leen ci yenn tolluwaay dañuy xat, waaye loolu sëriñ bi dala koy tere. Boo mën toll rek, bu gan ñëwee na nga ubbeeku, yaatal ko ci sa xol, ndax moom diir bu gàtt rek mu abal la dem, ndax kenn nit moom fa mu dëkk rek la mën a yàgg, te gan dafa am àq. Kon bu ñëwee na nga ko yaatal, jox ko àqam. Wa fi xadiisil Mustafa, te nekk na ci waxtaan yonente bi ñu tànn, salla, Yàlla xéewale, al ilahu, buur bi, alay ci moom, bil aali, ànd ak ñooñ ñi, wa kulli man, ak ci képp koo xam ne talaahu, topp na ko. Nee na ñëw na ci waxtaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne man kaana, ku nekk, yuminu, diggam, dana ñëw ci way ci leeral gi. Wa qaala, te wax na, alqaa'ilu, waykat bi, alqaa'ilu, aji wax ji, nee na moom tamit wa dayfa, gan gi, akrimu, teral ko. Am na waykat bu wax loolu bi baxril kaamil, ci wayin wu ñuy wooyee baxrul kaamil, wayinu kaamil. Baxru ci wolof buñ ko waroon fi bëggoon firi, dañuy wax ne mooy wayin daal, dégg nga, wayin wu ñuy wooyee kaamil. Maanaam ñaari wax la, benn bi ab addis la, benn bi ab waykat a ko wax, dana ko andi ci kanam. Ne yaani dana itteel annahu, ne moom, yaamur ko, dalee ndigal, bi akraami dayf, ci teral gan, wa tarxibi bihi, ak yaatal ko, wa bi an la tastadiqa, ak nga bañ a xat, bihi, ci moom. Fa innahu, ndax naka moom, murtaxilun, aji laxas la, laa maxaala, amul benn pexe, amul pexe, dégg, maanaam pexe amul ci ne day wëlbatiku, day dem. Li ko lim itteel nga xam ko, lim la itteel nga xam ko mooy nga maanaam dalay digal nga teral gan, yaatal ko, te nga bañ ko bañ a xat ci moom, ndax moom lu mën def moom day du fi yàgg, day dem, ñëw fi ngir dëkk fi, dafay ñëw rek ngir ay itte. Wa qad qaala, te daa wax, sallallahu alayhi wa sallam: man kaana, ku nekk, yuminu, diggam, billahi, ci Yàlla, wal yawmil axir, ak bis mujj ba, fal yukrim, kon na teral, dayfahu, ganam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, ku gëm Yàlla, na nga xam ne gëm Yàlla kat laaj na bu ñu nit ñëwee ci yow nekk gan nga teral ko. Ndax xam nga ne li nga gëm ci tawhid bu wér mooy nit ki moom saa bu jógee rek mi ngi jóg ci suñ boroom ko jógloo, suñ boroom koy xiirtal tam fa mu jóg jëm. Te moom mi jóg suñ boroom ko bind, yow mi nga xam ne yow la jëm si ci yow tam bindeefum Yàlla nga yëpp, li nga yor tam Yàllaa ko moom.
Kon su ko Yàlla yebalee ci yow, kon danga ko war a yaatal mu bañ a am genn tumuranke ba keroog mu aajoom di jeex ci yow. Loolu tax gëm Yàlla dafa laaj teral gan. Waqad qaala, te daa wax ash-shaa'ir, waykat bi, min baxril kaamil, ci wayin wu ñuy wooye kaamil, wax na ne wa dayfa, gan gi, akrimu, teral ko, fa inna mabitahu, ndax naka panaanam ma, xaqun, yelleef la, maanaam lu mu yeyoo la. Wala takun, te bul nekk, lu'natan. Am na ñu bind laanatan, waaye lu'natan am na ñu ko bind mooy am mooluwaa kon lin nuzali, lin nuzuli ñeel lin nuzuli, lin nuzali, lin nuzali ñeel way wàcc yi, dégg, lin nuzali xaqun wala taku lu'natan lin nuzali, dégg nga, lin nuzali, nuzal nga sàdda zaal gi daan koy masiyat moo gën a kii. Daf laa wax ne la gan na ko teral, ndax fanaan mi muy fanaan ci yow kat lu mu yeyoo la, comme ni ma la ko waxee léegi, ndax Yàllaa ko yebal ci yow, te li nga moom Yàlla la moom, moom sa alal. Kon bu ñëwee kat am loru ci fanaan mi, danga ko war a jox te xam ne da ko yeyoo. Nee na bul nekk di am mooluwaa kon ñi wàcc ci yow, maanaam ñi wàccee foo toll di leen wax booxul ma rek, di leen ak ñoo sonle. Mën naa yor maanaam, mën naa yor tam lu'natan, maanaam ab moolukaay nga xam ne ñiy wàcc yow seenu moolu ci yow lay jëm, ndax ni ngay jëflanteeg ñoom. Mën naa yor ñaari maanaa yëpp, lu'natan ab mooluwaa kon wala lu'natan ab moolukaay. Waalam, xamal bi ana dayfa, ci na gan gi, muxbiru ahli, kuy xibaar ñoñam la, bi ma biiti, ci panaanam ma, abadan, ci sax, maanaam ba faaw, wa in lam yusal, ak donte laajee su ko. Nee na li wóor moom mooy nit ki moom foofu fu mu wàcc gan, bu fa fanaanee, bu ñibbee moom lam fa nekk dana leen ko wax, donte sax neenun ko naka sa ngan, waaye dana leen wax sama bu neexee bu naqaree la ngeen nekk lañ nekkee woon ak moom dana ko wax. Kon nag na nga fexe ba bu ñuy wax ci yow, boo bu dul woon sax li ngay xool sa diggante ak sa borom, fexeel ba nit ñi doo wëlbatiku, nit ñi ñu di la jëw sa ginnaaw, nit ñi bi di la jëw, di ci am ay bàkkaar wala di la waxal lu ñaaw, nga di ko jural ay bàkkaar, loolu lu jara moytu la. Kon te loolu sax seet sa diggante ak sa borom la ba tey. Nee na wala xii te taseel ak moom bil bashashati, ci mbégtem xar kanam, mooy ubbi ko xar kanam, wa talaqatin wa ci ba tey rek ak boy ko xar kanam. Faqad qila, ndax dee sa wax, waxees na, innahuma, naka ñoom ñaar, xayrun, ñoo gën, minal qiraa, ci berndeel. Nee na dañ lay digal booy dajeeg moom bu agsee rek asalaamaaleykum, nga daal di ko ubbi bunt bi, ubbi sa xar kanam, mel ni ku ko masoon a xam, donte xamoo ko sax, leeral sa xar kanam lool. Ndax nee nañ loolu boo ko defalee nit, doo ko danga ko defal nit mu ñëw fekk sa kër dara sax, joxoo ko reer sax wala joxoo ko añ, du ko jàmbat, ndax mbégte mi ngi ko ubbi, mi ngi ko teeroo mooy des ci xol bi ba daanaka xiif ba sax dootu ko yëgati. Waa alayhi, te nekk na ci maanaam moom xawlu saayiri, waxi waykat bi, mu ne bashashatu wajhil mar'i, mbégte xar kanamum nit ki, xayrun, moo gën, minal qiraa, ci berndeel. Mu ne fa kayfa, kon naka la, bi man, ci koo xam ne nag, yaati bi, da koy indi moom berndeel gi, woo te fekk moom daaxikun, aji ree la. Nee na mbégteem xar kanam moo ëpp maanaa berndeel goo xam ne àndut ak mbégteem xar kanam. Mu ne nag kon nag naka la mbir di demee ci koo xam ne daf lay indil li mu lay berndeele ànd ak kanam gu leer nañ? Boobaa dafa mel ne gan gi dana am texe gu mat sëkk la bëgg a wax. Wa qaala, te wax na axaru kaneen, udaaxiku, damay reyanteeg, dayfi, sama gan, qabla inzaali raxlihi, njëkk wàcceg raxlaam, maanaam teg gi nga xam ne ci lay teg, moom lay teg di ci toog balaa koy wàccee. Nee na bu agsee rek dama koy ree di ko waxal wax ju neex. Wa yaxsibu, te day naat nag, indi fi man, wal maxallu, te fekk barab ba, jadibun, ay bekkoor la. Nee na gan gi bu nekkee fi man day naat, mën naa yor maanaam moom, maanaam bu nekkee fi man day am naataange, te fekk fi mu nekk sax xëy na amul naataange, waaye sama ngëm gu ma gëm ne war naa teral gan tax dama koy feeñal naataange. Mën naa yor maanaam, mën naa yor tam maanaam jëmi barab bi fi ma nekk nii, bu gan gi ñëwee danaa fexe ba day naat lool ci sama kanam gu leer ak ci sama ubbeeku, donte sax ne maanaam te fekk na barab bi ñàkk na naataange, bekkoor na lool, donte fekk na ma ci ñàkk. Mu ne walastu bi qawaalin, duma ab waxaakon, duma ab waxaakon. Isa dayfu, walastu déet man, bi qawaalin, ma di ab waxaakon. Isa dayfu, ndem gan nga, xal la, wàcc na bii ci man, taraxal, laxasal, mooy demal. Fa innal xaya, ndax naka gàdd ga, maanaam quartier ba, quartier ga, qaribun, aji jege la, min ko ci yow. Nee na duma koo xam ne bu gan ñëwee ma fu ma toll naan ko mën ngaa yeeweeku, mën ngaa yeeweeku, say mbokk soriwuñ la. Xayu, xam nga nit ki ay maanaam ak gàddam mooy ay mbokkam, mooy ashiratu. Waaye bu dee léegi nag xayu ci luxa asriya moom mooy quartier rek, dëkk bu ne dafa am par ay quartier, waaye maanaam xayu maanaam mooy jege ñaar rek nit ki.
Buñ ko ñëwee ci yow, nee na ma duma ko wax dama naan ko demal demal say mbokk so fii la say, boo demee ba fee rek say barab sàngam foofa say jege ñaale nga fa. Duma ko wax damay wax bu gan ñëwee ci man ma di ko faral di wax loolu. Voilà, dama koy wan ne ko rek, waaye safaan bi dama koy wan ne ko man sa mbokk laa, sa mbokkum diine laa, fii sa kër la. Loolu mooy li gën a rafet. Wa qaala, wax na aaxaru beneen waxkat ne manziluna sunu kër raxbun lu yaatu la li man ñeel ko xam ne zaarahu seet na ko, seet na ko, maanaam visite na ko. Ndax nu ñun sawa un aji yemoo lañ fii ci moom wa taariq ak aji fëgg ji, maanaam naxnu wa taariq ñun ak aji fëgg ji guddi sawa un fii wa yemoo lañ ci. Nee na am na ku ne ñun suñu waay kër moom da ci ku ko seet day yaatu ci yow lool, donte dafa bekkoon sax, donte ak ñàkk fa sax dañ lay won naataange lool. Nee na ñun suñ kër ñun boo fa ñëwee doo ràññale ku fa dëkk ku fa dëkkut, ñëpp a fay bokk yam. Mu ne ba kullimaati lépp loo xam ne fii nekk na ci moom kër googu xalaalun lahu lu leew la ci moom, lu dagan la ci moom, illa allazi nara la nga xam ne xaramahu araamal na ko alxaaliqu Yàlla mi aji bind. Nee na ñun suñ kër la ñuy lekk ak la ñuy naan ak te du waay yeeg amul barab bu ñuy wala lu ñuy tere gan amu fa. Ah, lépp lu fa ne rek gan gi sañ na ko laal ba mu des la Yàlla araamal ci moom. Li nga xam ne moom Yàlla araamal na ko ci moom, moom loolu moom Yàlla ko araamal ci moom, waaye ñun terewuñ ko ko. Lu dul lool moom su lu ko bu ci amee soxla kenn terewu ko, te dañ koy woon ne ko yaa ngi ñu ne ci mbokk yam. Kon loolu mooy teggin, mooy àndin wu rafet bi nga xam ne moom la lislaam santaane boo amee gan nga ànd kook gan. Moo ñëw ak yow nag ci ni ngay wute xam-xam. Mu ne sëriñ bi radiyallahu anhu nee na wala takun te bul nekk fi kulli yawmin ci bépp bis taarikan taalluman di aji bàyyi xamlu, su ma topp amal jëfeel bi ci moom naasikan di aji jaamu ci Yàlla. Nee na foo tollu del du bul bàyyi wut xam-xam, foo toll bis bu nekk rek. Waaw, li comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ci borom wax ko mu ne ko waxul rabbi zidni ilman, naana na yow sama borom maa ngi lay ñaan nga dolli ma xam-xam. Mooy xam-xam du doy, waxtu wu ne dee ko wut di ko ñaan Yàlla mu dimbali. Nee na soo jëm xam loo xam tam na nga ko jëfe, mooy lañ la bu dee ndigal la na nga ko def, bu dee tere na nga ko bàyyi, ndax ñaar yooyu rek ñooy xam-xam. Ndax xisa yi lay jàngal ci Alxuraan nag yooyu yëpp maanaam lañ cey jële rek mooy ndigal lu suñ borom bëgg ko def, dina jàngal ni ngay def ba def ko, wala ku ak tere yu bàyyi bëgg ko bàyyi ni ngay def ba bàyyi ko, ak lu jëm ci wàllu googu rek, waaye ndigal ak tere rek moo fi nekk. Mu ne fan ilmu ndax xam-xam yuxyi day dundal qalba man xolub koo xam ne taallama xamlu na, yunawiru day leeral an nafsa bakkan ba kamaay lu ni ku muy wuññee al ama gumba ga. Nee na kat xam-xam ki jàng ba am xam-xam nee na xolam day dund ci ak leer, day dund ci leer. Te itam bakkanum nit ki maanaam bu jàngut day lëndëm, taq-taqi àdduna yi daf koy lëndëmal, waaye bu jàng nit ki nga xam ne dafa jàng nag di jëfe xam-xam boobu bakkan bi day leer, day am leer. Te itam ngumba xol gi nga xam ne ku amut xam-xam daf koy amee tam, ku Yàlla dimbaliwul mu am xekma da koy amee. Boo jàngee ba am xekmatul ilm ngumba xol googu day dañ, nga xam ne sa xol day gis, dangay am li ñuy wooyee basira, mooy gis-gisu xol. Dégg mu ne waalam xamal bi annama tafawutal wara ci ne rawanteeg mbindeef yi bil ilmi mi ngi nekk ci xam-xam dong, mi ngi amee ci xam-xam dong, wa diin ak diine, mooy topp Yàlla maanaam yakunu bil ilmi wa diin dana nekkee ci xam-xam ak ci diine. Fasbir kon muñal. Wa bihima te ci ñoom ñaar yafdulu dana gëne man ko wax ne xat fadulu daa gën. Laa déedéet bintisaabi ci askanoom li man xad i'tala jëm ci koo xam ne daa kawe min jihati ansaabi ci wàllu askan yi umin ci baay ndey wu amin ak baay. Fa fihima kon fajtahid fihima wala fa fihima kon ci ñoom ñaar ijtahid na nga góorgóor, maanaam góorgóorlu ci ñoom ñaar dong, waaye bul góorgóorlu ci leneen, mooy jàng te jëfe la ngay jàng, ndax ñaar yooyu dong fi ne. Maa taaddu bi nag ànd ak tegginu, mooy li ci ëpp solo nag mooy lépp looy jëfe nga seet nam gën a rafete ci saahir ak baatin nga jëfe ko noonu te Yàlla tax. Dafa wax ne maanaam li nga war a xam mooy nit ki, nit ñi bu ñu rawante, bu ñu naan askan diw ñoo fi gën ak askan sàngam ñoo fi gën, la ko waral mooy dañoo nekkoon ñu jëf, ñu amoon xam-xam jëfe ko rek. Waaw, koo gis mu gën fii itam foofu la gëne, waaye nit jékki-jékki wut gëne ci fu mu bokk kese. Foo gis ñu naan kii dafa bokk ci Mbàkke wala ci Buso, dafa fekk na waa Mbàkke wala waa Buso dañoo Yàlla dana dimbale woon ñu doon niti xam-xam di ko jëfe, suñ borom may leen ci ay ngëneel yoo xam ne bàyyi nañ ko seen ñu doon ko. Ku bokk ci ñoom ci deret rek Yàlla bàyyi ci yow jikko yoo xam ne boo góorgóorloo rek da ngay am ngëneel, waaye du ca génn lu Yàlla di may kenn la te di ko jëlee ci ndey wala ci baay. Dégg nga, maanaam nag maanaam ndimbal la moom nga bokk ci koo xam ne dafa am askan bu baax, Muy ndey muy baay, ndax dana deret jooju des ci yow, boo góorgóorloo dalay yomb lool, dégg nga. Waaye du ca génn lu ñu war a doyloo la muy askan wala baay, ndax boo ko doyloo rek du la may teraanga. Loo mën a def, da ngay defal sa bopp sa yëfi bopp, mooy jàng, jëfe la nga jàng, doog a mën a am teraanga ji say baay amoon. Loolu la Alxuraan naan: wallazina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatahum. Ñu gëm Yàlla te seeni sët ñëw topp leen ca loolee di ko def nañ ko daan defee, fa ma awoon ak seeni baay rek laay aw ak ñoom, la ma mayoon seeni baay laa leen di may. Kon loolu mooy li am solo, ñu góorgóorlu ci. Mu ne nag kon dafa mel ne foofu la ñuy tënk jotaay bi, ndax waxtu yi ñu mayoon jeex na. Di leen fàttali rek ne bu ngeen bëggee di am waxtaan yi def yëpp yëpp ci seen boîte email, yomb na. Ni ngeen def mooy fii ñu tàllal suñ loxo rek, foofu ngeen di bës, ñu jàng, ñu won leen tegtal yi ngeen di jaar ba mën a jot mbooleem waxtaan yi ñuy def ci ngeen mën ko am ci seen boîte email. Nga xam ne saa bu ñu ko defee rek day ñëw automatiquement ci saa si, te du ngeen ci sonn, du ngeen nekk di connecté wu, connexion bi di jafe ngeen di ko bañ a, waaye ci saa si waxtu wu ne su ngeen ubbee seen boîte email la da ngeen ciy fekk waxtaan yi, mën koo topp ni ngeen ko war a toppee. Kon ñu ngi leen ñaanal, di ñaanal suñu bopp, di ñaanal ñëpp, suñu borom defal ñu tawfiq ak taysiir, di julli di salmal ci yonente bi sallallahu, di ñaan ay ngërëm mu dolle wàcc ci suñu njiit Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.